Si réew mi, Farba Ngom am na loo xam ne Macron amu ko, te ñoom nee nañ ñoom ñooy réew yu développé yi, te ñun développé wuñu. Kon lu xew mooy dañoo nekkoon ci réew moo xam ne ki pauvre day gën a pauvre, ki riche day gën a riche, te lii muy enrichir yëpp ci ay doowu sénégalais la koy enrichir, te dans les normes la ñu waatoon matale ñu ko.
Très bien.
Moo tax tey man damaa jàpp ne ñi voté loon Ousmane Sonko, ñi àndoon na moom ca xeex ba, ñoo porté woon ca combat ba, man damay jaajëfal ñooñu.
Léegi lan moo tax Samba Ka moom di ko saaga? Lu tax muy saaga Ousmane Sonko? Lu mu ko def?
Ah, Samba de mooy kan? Borom kan rang.
Rang xaw ma rengati.
Ji nga ñoom ñëpp nag du ñu bëgg Ousmane.
Lu tax?
Ousmane fi jëlee toog mi dox. Ku saaga Ousmane juboo. Ku saaga Ousmane da nga doon toog ñu lay jox. Ku bëggul Ousmane da nga doon tëdd di fayeeku. Ku saaga Ousmane bëggoo ko, nga mere ko, iñaane ko, nga soxoree ko ba yëkkati ay kàddu di jëmale ca moom. Xamoo ñaq. Ousmane moo ñu génnee ci jamono gii. Habibi kam Dubaay jeex na. Féloo ba weesu na de, wàññeeku na de. Wàññeeku na de.
Dem Dubaï, passeport diplomatique.
Maanaam nag li xew ci kaw Samba bi mu am buzz bi ma gisee Samba Ka rang rang, ma gis ne kii di Dumburu Saw te mu nekkoon Ranérou, benn point de presse su APR, ñu andi ko siège APR, ku nekk di photo moom laa ne réew mi yàqu na, parce que nee na rang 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 boobu moo ko yóbbu woon APR. Parti ak fii réew war a toll. Man maa ko fekkee ñu andi fa Samba Ka mu nekk seen star. Kon Samba da doon mos. Mos gi mu doon mos léegi nag am wax rang-rang taxul nga am xaalis. Ñaq moo am, ñaq am xaalis, waaye rang am xaalis amul. Bu rang am xaalis amul te xamatuñ la, te dañoo toll su leer boo xam ne développement la ñuy wax. Liggéey. Kii mooy innové nangam, kii moo tax réew mi mën a avancer. Personne yooyu tey ñooy saaga. Ay Nabou Dash ñooy saaga, ay Samba ñooy saaga, parce que anim gi ñu doon dundee mënatul am. Léegi nag saaga yooyu bu nekkee ne tey dafa am fu réew mi toll, niveau bi tàmbalee faa yegg. Maanaam li ñu Sonko génnee mooy ngaakaa dàq rab dip Sonko mag dañu faa génnee, Sidi Diop ak Wally ñoo ngi tee dañu faa génne, Modou Lo dóor na Balla Gaye, loolu Sonko dafaa génnee askan wi. Le fait que mu conscientiser les Sénégalais ba kenn ku ne xam ne l'heure est grave, te xam ne fi ñu toll dañoo wool toll ci développement. Te nag nguur gi fi nekkoon objectif am leen loolu mooy nelawal askan wi, di leen divertir. Te buñ doon divertir, ña ca doon jëriñoo mënuñ cee jëriñoo. Te léegi xam nañ ne nekk influenceur, ça ne veut pas dire nga def ay comédie. Sénégalais yi romb nañ loolu, raw nañ loolu. Léegi ñoo ñàkk intérêt bañ doon am. Loolu yëpp dafay ñàkk. Léegi nag dañu foog ne Ousmane moo leen ko teg.
Moo leen ko teg nag.
Teg bi nag mooy Dañoo nangu liggéey.
Moo leen ko teg.
Argent facile amatul. Léegi nag loolu bu la ca tollee ba nga saaga Ousmane ndax bëgg amaat buzz. Mooy après wonde dong la et tolérance zéro la ñu wax. Man Samba damaa jàpp ne warul toog këram jamono gii. C'est le moment ou jamais ba képp koo xam ne da ngaa toog ci réew mii di saaga Ousmane Sonko, yat dal sa kaw. Boo bëggee buzz, demal saaga sa yaay wala nga saaga sa papa. Saaga woo sa yaay, saaga woo sa papa. Ousmane nekk waajur mu liggéey loo xam ne ci réew mi Mamadou Dia moom la bëggoon te mujjewu koo am. Ay nit bëggu Ousmane tax ay nit ñàkk seeni bakken ndax Ousmane. Ay nit am wàllum jafe-jafe santé ba ne la démb am na kenn ku ca dee ndax bëgg jëmu bëgg Ousmane, ndax xam ne ne intérêt réew mi la woon. Kooku jóg tàmbalee defar li nga xam ne moo di réew mi. Nit ñi ne alhamdulilah, dans l'avenir dinañ am santé bu baax, éducation bu baax, réew mi dina am yoon. Kooku tey nga xam ne ñépp bëgg nañ ko, am nañ ci moom sago boo xam ne boo ko waxee lu ñaaw du ñu nelaw, boo ko saagaa ñu mer, te bu ñu jàkkaarloog yow duma la. Yow simple nit kooku nga ne da ngay saaga ki nga xam ne moo porté wu espoir nation wu lëmb.
Léegi la moo tax Badara Gadiaga ne moom la peur a changé de camp?
Bonne peur?
Oui, après la sortie du premier ministre.
Ban ku tiit?
Ah bi il a dit.
Loolu
Badara Gadiaga à Sonko.
La peur a changé de camp. Fii la nekk.
Dafa am nag fu réew mi toll, bu fa fi réew mi toll fi ñu toll ni moom moo tiit.
Oui. Dafa tiit.
Waaw, la mu waxoon bu ko waxaatee yet dal ci kawam. Peur bi sax ñii réew mi dox, jàmm am ca, nit ña di liggéey, xel ba gën a dal, justice di def liggéeyam, lu ñuy tiit?
Doy na waar quand même.
Ci ab tappale dong la ñu ne. Ñu tiit kay xam nga lan la? Ñoom la de. Yow tiitoo, tiituma, bu nekkee ne mosoo ci Covid 19.
Man mi?
Waaw.
Babacar mos na.
Kon nag peur bi mën na nekk camp boobu. Fii kay xam nga peur bi fa la nekk, xam nga ñan la?
Ñan la?
Mooy yenn ci ay chroniqueur nga gis ne démb sax génne nañ benn këyit naan gis nga banque bi fi ñu toll nii neen dama ko war a fay 6 millions.
Kan la? Ban chroniqueur la?
Basir, maanaam ñoom ñoo changé camp. Xam nga peur bi fan la toll fi ñu toll nii? Yaa ngi may dégg?
Oui.
Mooy benn ca journaliste bu toogan ci télé na ko Bassirou ak Ousmane bu foogee ne mën ngeen ñoo menacer ndax ngeen seen bopp. 5 ans yi fii la ñuy toog faire face ak yéen, ndaxte am nañ luñ ko mën a defee. Fu mu mujjee baalu. Peur kay mënta weese fu ñu toll nii. Ñu naan la Maodo Malick Mbaye anamu daw na, ñu ne la Mansour Faye daa bëggoon daw, ñu ne ko toogal, ñu naan la ana Mamour Diallo, ñu ne fi ñu toll nii mandat d'arrêt moo war a tegu ci kawam, ñu naan la ana Doudou Ka, ñu naan la xamul fan la nekk.
Mamour Diallo moom nga tudd sax, moom mandat d'arrêt bi ñu ko teg.
Loolu lu ci war a am dafa war a am.
Oui.
Waaw, loolu nañu xaar.
Ñeel détournement présumé nag la ñu wax de. Au fait, c'est-à-dire li jaaxal Sénégalais mooy loolu. 94 milliards yi.
Gars yi daal dañoo dajale woon.
Mandat d'arrêt pour Mamour Diallo.
Gars yi daal dañoo dajale woon. Dóori ji ay nit titre foncier yi, créé fa tas famille ba, encaissé xaalis ba, dóor. Léegi nag loolu dañ ko lijjanti. Mamour it fu mu mënti ne dafa war a ñëw, ndaxte Mamour mbirum lay 94 milliards dafa war a ñëw.
Daa war a leeral.
Waaw, mbirum Aji Rabi Sarr da cee war a ñëw. Aji moom ndeysaan dama ko yërëm.
Lu tax nga yërëm ko?
Ah.
Lu tax?
Ndax Suisse ga mu nekk amatu fa jàmm. Waaw, amatu fa jàmm.
Lu tax?
Ah.
Aji mii di zonze.
Aji zonze, aji bi mu solee mbubb yu rouge am, sol ay basketam, daw na dem ci benn policier yuuxu naan police police.
Ah bon?
Di lu ñuy waxantu nag, waaye lu ñu teg bët la te lu ñuy tiim la.
Loolu am na.
Ba mu defee combinaison bu rouge.
Te sol ay basket.
Sol ay basket
Xanaa loolu vidéo Babacar amu ko?
Non, loolu amu ko, loolu man loolu. Et ça fait l'occasion.
Oui.
Ça fait l'occasion par rapport ak li ma lay wax nii.
Mais loolu garaaw na de.
Ca Genève na gars yi gën a jóg. Association ya fa ne nañu dem ca cantonal. Aji war a génn réew moom.
Fa la ne.
Ña fa ne, ña féete ci Suisse, nañ dem ca cantonal def de telle sorte que mooy Adji Sarr moom na génn réew mi. Sa xel yow la sa xel gën a dal. Ba mu àndee xale bu jigéen ba ca Suisse nekk fa.
Oui.
Dafa daw waxeet keneen ci naan loo me daw naan police police. C'est juste que pour wax la fi ñu toll ni xelam dalul. Ma ne la moom laa gën a yërëm. Am na ci yoo xam ne nag buñ ca yeggee après bu ñu génnee dinaa la wan.
Di ma wan.
Dinaa la wan loo xam ne temps bi jotagul, temps bi jotagul bu heure lii nekk. Ah non.
Waxoon nga ma fi ay prête non de.
Ah waaw kay.
Maa ngi lay bëgg a ragal nag.
Ah.
Maa ngi bëgg a ragal.
Xam nga ne kay bu kay Aziz kay bi mu def bi muy def bi mu sole mbubu rouge bi.
Waaw.
Def kabas yu noir yi, def ay basket yu weex.
Teg greffage.
Teg kan maanaam yow.
La ilaha illallah.
Ah.
Aji.
Lii kay xam nga ne xaw yow xam nga ne kay xoolin baa njëkk a tiit bu ñuy génn ma lay jox, mais nañu xaar gars yi dinañ ko am.
Oui.
Xelam dalul.
Xelam dalul jamono ji.
Dalul, buy daw day gestu. Kanam ga mu génne woon ba muy def point de presse ba mu naan daa ëmb. Kanam googu la joxewaat.
Kii daw di gestu.
Ba takk nag bandoom bu ba takk nag bandoom bu noir bu fii.
Oui.
Kay tettal gi ma la jox fi ñu toll nii moom leer na léegi nag.
Yaa ngi mel ni ku may seetal de.
Ah yow daa mel ni sax fi nga toog yaa ngi séen de.
Maa ngi seen kay.
Ah, yaa ngi séen léegi nag fi ñu toll nii. Il est temps ab tappale kenn du ko yor si réew. Xelam dalul fi ñu toll nii.
Démb daa daw waxeet topp naan police police, ka jigéen ka mu àndal naan ko bàyyi leen kii. Maanaam c'est le moment ña féetee ca Genève nañ dem ca cantonal foofu teg pression. Kooku dafa war a jógee place am du foofu et dafa war a ñëw rendre compte, rawatina ci dossier bi nga xam ne dañ ci doon wax ne Mamour Diallo am na lu mu ca laale woon.
Mais jàppoon ni aji bu ñëwaatee réew mi.
Réew mi du la.
Pour l'instant dañoo stable.
Non, stable amul, mais foog.
Oui.
Am na.